Gendarme ñëpp la xas. Tey mu bëgg a wuññeeku encore, tey ñëw ku wax mu jàpp tëj. Ousmane Sonko moo nekk derrière lépp loo xam ne ni mu ngi xew ko jamono yi ci kanam ci côté justice bi. Amul ma Samba, amul ma Demba. Moom la.
Mais loolu aussi, est-ce que nekkul mooy problème mu opposition bi? Parce que gis nañ ne à chaque fois problème bu am, da ngeen koy jël xëpp ko ki nga xam ne nii moo di l'État, mais précisément Ousmane Sonko. Tey moom le cas Oumar Sow d'ailleurs, gis nañ ne génn ba mu génnee yàggul, deful sax une semaine, ndax warutoon toog daanaka defaat nag réfléchiraat ci li nga xam ne ni moom la war a wax au lieu de génnaat di attaqué waat, alors que attaqué moo ko yóbboon fi mu nekkoon?
Mais il est libre. Dañoo nekk dëkk bu démocrate. Démocratie bi dañ koy dund. Ousmane Sonko mënut a tënk kenn du wax. Ñëpp dinañ wax, ku bëgg a wax na wax. Mais man li ma ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi wax rek, na nga ko teg ci responsabilité. Moom jarut a topp. Ousmane Sonko jarut a topp ay jëfinam. Gis nga nit ki booy roy da ngay roy lu baax. Sénégal dafa am luñ baaxoo. Mais nag opposition bi benn paax dafa am loo xam ne ni seen responsabilité ñoom la. Ndax c'est très mou du côté de l'opposition. Waaw, dafa sedd parce que ku nekk yaa ngi jàpp sa njàmbur. Te alors que tey jot na tey opposition bi yëpp booloo nekk benn. Problème Barthélémy Dias, gis nga opposition bi taxawaay bi ñu fi waroon taxaw, da nga gis ñu taxaw ko ci. Ku nekk a ngi toog sa coin, te pourtant nag jaan la ci biiri ñag mu bu génnee mun na matt ku nekk. Donc woo jot na ñu jël seeni responsabilité. Récemment gis nañ fi problème Farba, waa APR ñoo jël combat bi, ñeneen ñu ngi toog seen coin. Problème Lat Diop bi tamit gis nañ ko, ay nit yi Lat Diop ñoo ci nekk di daw di yéeg ak a daanu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo am, ñoom la àndaloon sax gisuñ leen ci combat bi. Donc tey opposition bi kan moo ci bokk ak kan moo ci bokkul? Il faut nag léegi bu ñu demee ba nga xam ne ni tey yenn combat yi ñu bëgg ko mëne, opposition bi nañ ko seggaat. Nañ ko segg, ndax am na ñoo xam ne ni tey ñu ngi mbubboo opposition, nekkuñu opposition. Parce que je ne peux pas concevoir nga nekk ci opposition bi ñuy toroxal sa mbokk opposant, nga toog di seetaan wala noppi. Je ne peux pas le concevoir. Opposition bi nag jamono yi ñu toll ni bopp sa bopp moo fi nekk, ku nekk sa combat mooy sa combat, yoon yi li keneen di dund sa yoon nekku ci. Te tant que loolu mu ngi am, Ousmane Sonko sera fort, te lépp lu mu bëgg a def dina ko def.
D'ailleurs Omar, ñu des sax ci biir opposition bi ba pare, ndax dugg nga ci dimanche ñoom ñooñee dinañ daal di rek daje lëlu taxawandi benn bloc pour faire face Pastef. Mu nekk xibaar ba nga xam ne ni tey ci suba lañ ko daal di xamle. Tey àndum opposition bi ndax dina nekk ànd bu yomb, surtout buñ gisee ne am na ñu bëri ay leaders yoo xam ne ni ñu ngi ci biir?
Ànd bi man ñu ngi woote.
Ñu ngi woote.
Loolu la ñu wax a def. Mais est-ce que dina dem? C'est ça la question qu'on se pose. Ndax tey am na ñoo xam ne ni tey ñu ngi ci opposition bi, xam nañ ne ñu ngi fa noonu rek, mais tey seen xol yi ci boppam àndul. Te tey jot na ku nekk jël sa problème personnel tegee ko de côté, ñu concentré pour l'intérêt de l'opposition. L'intérêt opposition bi nag nekk intérêt Sénégal. Tey bu ñu nekkee ne opposition bi tey dañoo boolu, nga tey ma gis fa yenn teti, je me dirais que ba tey parewuñ pour régler certains trucs. Ndax tey opposition boo xam ne ni ba tey xamoo ki ci bokk ak ki ci bokkul, c'est très compliqué nga regrouper kan ak kan moo fay nekk. Tey biñ jógee législative ba léegi, leader yi bëri tey kan moo ciy wax? Ana leader yu mag yi fi nekkoon? On les voit pas. On les voit pas.
Ñenn ñi cas Amadou Ba.
Amadou Ba kenn gisatu ko.
Ndaxte gis nañ ne ci biir ànd bi aussi dañ ci def benn précision de taille, mu di Taxawu Sénégal day bokk ci mbir mi.
Taxaw, voilà, c'est important. Taxawu Sénégal day bokk ci mbir mi. Mais qui exactement? Ça sera Barthélémy ou Khalifa?
C'est la question.
Barthélémy wala Khalifa?
Ñoom ñaar ñëpp kay wax naa, mais sûrement ñoom ñaar ñëpp ñooy nar a bokk ci.
Mais tey kan mooy leader bi actuellement entre Barthélémy et Khalifa? Qui est leader de Taxawu Sénégal?
Laaj
Kële moo demoon présidentielle, kii moo demoon législative.
Législative.
Mu nekk benn question boo xam ne ni on se pose. Problème Barthélémy Dias, Khalifa taxaw bi mu ci waroon taxaw des na. Des na. Un leader ñu jàpp sa ténor koo xam ne ni mooy sa lieutenant, am na benn taxawaay boo waroon taxaw. Khalifa bi mu ko bi ñu ko jàppee fii nii, keroog bi ñu ko tëjee dañoo jàpp Barthélémy Dias. Mais tey opposition bi li ma ci gis mooy képp ku yaakaar ne tey ils vont se réunir combattre benn chose, ñu ngi nax sa bopp. Dama jàpp ne question de parti bi moom moo ciy continuer. Question de parti bi moo ciy continuer parce que di nga ci gis ñoo xam ne dinañ bokk ci opposition bi, mais affaire bi ñoru leen. Seen bopp moo leen intéressé. Te il faut ñu seggaat opposition bi, lay ko ba xam ki ci bokk ak ki ci bokkul, ki est engagé ak kan moo engagé wul. Mais tey bu nekkee ne dañoo ñëw rek ñu sëmbaxloo seen diile, foofu lay génne. Te Ousmane Sonko bloc bu dëgër mooy jàkkaarloog moom. Ñu pare ñooy jàkkaarloog moom. Ñu am ful la ñooy jàkkaarloog moom. Ñi nga xam ne ni dañoo pare pour faire face, aller en prison, ñooy jàkkaarloog moom. Parce que nekk na nit koo xam ne ni il n'est pas démocrate. Nekk na nit koo xam ne day defante. Nekk na nit koo xam ne ni waxkat la. Ñett yi nag boo amee affaire ak moom, Ku yor ñetti jikko yi, boo amee affaire ak moom, da ngay am benn hauteur boo xam ne yooyu tamit da nga koy am. Faire face, ndax œil pour œil, dent pour dent.
Mais œil pour œil, dent pour dent boobu ngeen di woote, ndax nekkul moo plongé woon dëkk bi ci ab jéeya, yóbbu ñu ci ay mort, ci ay saccage ak ñoom seen? Tey opposition bi ndax waru ñoo gën a responsable, maanaam woote li nga xam ne ni moo di débat d'idées, daal di campé wu foofu noonu pour mën a jaanoog Ousmane Sonko?
Non, responsabilité bi sax day am ci opposition bi. Ndax ku gis opposition bi fi nekk tey, da ngay xam ne c'est une opposition responsable. Tey ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, demuñu rek di opposer pour opposer. En commençant par Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany. Tey bu ñu demee, ñun nekkuñ fi rek pour critiquer Ousmane Sonko, mais fépp foo xam ne ni wax nañ rek, dañuy teg ay proposition yoo xam ne ni tey buñ ci jaaree dinañ doxal réew mi. Mais tey bu ko yóbbuwaat réew mi ci guta gi ko Ousmane Sonko yóbbu woon, loolu ñun parewuñ ko. Opposition bi parewu ko. Dinañ opposé nag, ni ñuy opposé ñun suñu bopp la, maanaam si biir lañ koy téye, c'est notre manière, te duñ ko wax mu koy xam. Mais nag on va opposer, te Ousmane Sonko dina xam ne bloc bi bu formé woo, gars yi pare, buñ opposé ak moom antanu ko, parce que defantekat la. Te am na opposition bi responsabilité boo xam ne ni buñ ko jëlul, buñ engagé Ousmane Sonko ci opposition bu dur, dootul gouverner ti. Il va passer son temps à s'attaquer à l'opposition, te mandat bi yëpp ci loolu la koy def. Donc te boobaa tamit bu amee, c'est la responsabilité des Sénégalais moom moo ci li, ndax les Sénégalais vont se continuer à souffrir. Parce que jamono ñu toll nii, moom xamul fu muy teg tànkam, xamul lan la war a def, fu mu war a commencer ak fu mu war a commencer. Moom jàppoon na ne aduna yëpp dagg juuti la, aduna yëpp dagg juuti la. Malheureusement nag Yàlla natt ko ñu yegg si au pouvoir. Instant bi xamul fu ñuy teg seen tànk. Ndax tey soxna ndaak tey ak liñ fi wax yëpp, buñ ñëwee ne yow léegi dañuy jël ay jeunes pour exporter leen pour ñu dem witti ji ay fruits, yow ban Sénégal nga nekk? Bi Ousmane Sonko doon waxee wala beneen Ousmane Sonko bi fi taxawoon wax ne le zircon mu ngi fi, pétrole bi mu ngi fi, gaz mu ngi fi, lépp mu ngi fi, fer bi mu ngi fi, or mu ngi fi, lépp mu ngi fi. Donc Sénégalais yi, toog leen, bu ngeen toogee lépp di ngeen ci jëriñu. Léegi ñu ne dañuy jël ay jeunes di leen di exporter, l'exportation des jeunes. Ay jeunes yoo xam ne ni c'est des diplômés, nga waroon leen ñëw tey former waat leen, réinsérer leen dans la société. Parce que dama jàpp ne maanaam gisoon nañ sax, damay revenir tuuti ci historique, histoire, ci guerre, moment guerre froide bi, li nga xam ne ni moom moo indoon blocus de Berlin bi, c'était pour éviter le déplacement de certaines personnes vers Berlin de l'Est. Parce que bu ñu ko defee, les gens qui partent, c'est des gens yoo xam ne ni peut-être c'est des expérimentés, c'est des médecins, c'est des ingénieurs et tout ça, mais ils n'ont pas quoi faire. Maintenant nag boo leen boo jeunesse boobu nga xam ne ni tey moom lañ am, moo nekk main d'œuvre, moo nekk force, moo war a relancer l'économie, nga jël ko bu ko yëkkati yóbbu ko feneen, ah, c'est catastrophique. Man je me demande ndax ñi ñoo fi nekkoon dëmb ak barki dëmb di wax. Opposition bi nañ jël seen responsable, être responsable aussi, une opposition responsable, digne, bu pare fas yéene jàmmaalo.
D'ailleurs li nga wax noonu moom laa la bëggoon a laaj parce que.